Mais vraiment jarul lakkaate ak Vraiment, Loolu moom.
Jarul faat bakkan, merci beaucoup. Dañuy jeexalee ci ki nga xam ne mooy Omaro ak ki nga xam ne mooy Soxna Batoor mu nekk ci série Famille sénégalaise mi nga xam ne ñëpp ràññi nañ ko. Dañoo gis ñoom ñaar boobu ba léegi nag si mat semaine bi ñu génn def nañu seen bague de fiançailles, parce que Omaro neen day takk Soxna Batoor le 7 décembre 2024 bi, 2025 bi. Léegi nag am na ci ñoo xam ne dañoo joxoñ baaraamu tuuma kii di Soxna Batoor, parce que dañ ne Soxna Batoor lan lay doyee Omaro, comme si ko Omaro du nit. Am na ñu ne Omaro dafa amul fulla, amul fayda, wala dafa ñàkk personnalité, ak ki nga xam ne Soxna Batoor li muy incarné, est-ce que doyee na kii dara Omaro?
Waaye ñoom ñooñu ñëpp yëppaate nañ, ñoom ñëpp nañ Omaro, xaw ma ko ñëpp, mais Omaro moo njëkk a siiw Soxna Batoor. Omaro bi ñu koy xam, xamuñu Soxna Batoor.
Comportement yi tax ñuy wax de.
Non, Omaro yor benn comportement. Non, c'est que Omaro comportement am, fenn lañ koy waxee ci Wally Seck. Su bu demee ci Wally Seck lay wane ñàkk fayda am, di wane yëfu xeebaat lépp, xeeba xeeb, te loolu moom peut-être da koy def pour comédie. Je ne pense pas que da koy def pour perte dignité. Xam nga des fois nit mu def dara, nit ñi bëgg ko ci juger, fekk moom mi koy def maqaama mu toll, maanaam day esprit ba mu toll di def loolu, moom xam na ko moom ci xam, mais ñeneen ñi peut-être ñu koy gis nii di ko xool nii, ñoom xamuñu ko. Peut-être Wally Seck jiw na ko lu tax moom muy def loolu quoi. Man boog ci lu ma gis ci Wally Seck laa gisee mu def genre yooyu. Peut-être doon na fi joxe bakkanam ci ay xaas ak ñooñu. Mais loolu pour man loolu war ñu ci jàpp ne ni dafa warul am jabar. War na am jabar. Omaro amul benn problème, gentleman la. Te ku beau garçon la, bu góor di wut beau garçon ci góor ñi. Batoor li mu def noonu te def na lu rafet. Batoor nag ku baax la moom, sama jigéen la, sama xarit la, yàgg naa ko xam bu baax, jigéen ju baax la. Su gisee Omaro mu doy ko, mbëggeel kenn xamul fu muy jóge. Kenn xamul, ay nit mën nañoo gisante ñoom ñaar bëggante.
Amul âge, amul
Amul ngoog, amul âge, amul melo. Mbëggeel amul âge, amul melo. Da ngay gis nit koo xamante ni moo gën a doy waar, nit gis ko bëgg ko. Aadama ngi ne ci bitim réew. Xoolal tubaab bokk ba mu takk na mu mel, te xoolal Aadama na mu ràggee, imbécile bu lu lay def, lu lay wax, te pourtant tubaab bu noonu la ko accepté di Waaw, bëri na ñeneen ak ñeneen ñun mën a joxe exemple, mais te ñooñu loolu, te loolu la.
Noonu la ko bëggee ci xol bi.
Mbëggeel xoolul nii ak naa. Soxna Batoor moom pour man ak Omaro bu ñu sëyee, man gisuma ci benn inconvénient. Gisuma ci benn inconvénient. War nañoo mën a sëy, ña ngay sëy. Peut-être nag man célébrité des fois li ñuy def, man je ne suis pas d'accord quoi. Mënoon nañu non comme ni ñu koy teel a siiwalee, làmmiñ baaxul.
Mais am na ci ñoo xam te dañ ne gëmuñu ko, am na ñoo xam dañ ne Wally Seck dafa bëgg a tourner clip le
Man mi bokk naa ci xalaat loolu. Ah, man mi bokk naa ci ñu xalaat ni lii fake news la. Man fii ak amul du ma ko gëm.
Doo ko gëm.
Man fii ak gisuma ko la set du ma ko gëm. Man dama jàppoon ni fake news la, peut-être am na lu ñuy préparé, xam nga gars yi dañ koy def.
Pawlish sax nee na carrément fekk demuñu ca jàkka ja toog, kilifa yi toog, bu leen ko gëm. Même boo leen gisee mariage boo xam ne sax ci biir kër gi lañ ko may sax, bu leen gëm boobu sax tax bu leen ko gëm.
Bien sûr, bul ko gëm, jaru gëm, ndax fii lu ne wax nañ ko fi. Te après mu jëla antu. Moo tax yooyu noonu jarul sax nga ciy teel a gisee ak yooyu. Bàyyil ba nga gis ko ba mu leer na ne lii am na. Mais am na yoo xam ne ay fake news la, gars yi ñoom ñoo koy def pour préparer seeni journée wala am leen lu ñu war a def la set. Am leen lu ñu war a préparer, waaw.
Genre buzz daal.
Yooyu la ñuy def pour préparer ko. Léegi nag yooyu noonu nag jar ñu leen ciy topp. Mais Soxna Batoor moom Omaro bu ñu waree sëy dañoo, bu ñu bëggee sëy, bu ñu bëggee takkante dañoo war a sëy.
Sëy.
Bu ñu waree takkante dañoo war a sëy de. Omaro góor la, Soxna Batoor jigéen la. Omaro fu mu toll ni célibataire la, amatul jabar. Soxna Batoor yi célibataire la, amul jëkkër. Ku ci ñoom ñaar sotti ci la ak def ci mburoog soow la. Boo leen jaxase muy ànd, daara newu ci. Lu ci waaye di wax nag moom yaa yow la concerné. Kii jullit la, kii jullit la.
Jullit la.
Ñoom ñaar seeni waajur jullit lañ, ñoom ay jullit lañu, ndax loolu la ñuy wuyoo, ay turu jullit la ñuy wuyoo. Kon daal bu ñu leen boole ñu sëy, man jàpp naa ne jaadu na te amul benn inconvénient, gisuma ci lenn loo xamante ne nii problème la. Li may bañ rek mooy ñoom ñu def comme ni ñeneen ñi def. Tekk fii mbéb mbéb lal seen làmmiñ, ku ne di wax, ñu sëy fi 15 jours, 20 jours, tasate. Kenn ku ne demati seen Ah, yooyu la ñu war a ba parce que làmmiñ balaa.
Adamo de nee na Adamo nee na Soxna Batoor bu fekkee sëy bi day am, booy dugg na nga dugg te Yàlla tax, parce que Omaro tamit lu ko waaye mënta waxal, jigéen ji mu yor dina la teral, dina la yiir. Bu fekkee nag alal nga te tax nga wut si, kon booy boo nga toog. Bu fekkee nag sëy moo tax a jóg, mën nga dugg.
Waaw, sox alal am alal sax am na problème, ndax loolu Soxna Batoor mu ngi liggéey, mu ngi am boppam, kon loolu yaakaar naa alal du ko ci dugal. Te aussi ba mu bu dee alal tamit, pour man Omaro, Soxna Batoor li mu bëgg war na ko mën a defal.
Mën na ko.
Ndax Omaro tamit jàmbaar la, mu ngi liggéey, mu ngi guerrier la, te mu ngi am li muy am, mu ngi am wërsëgam. Te vraiment soxna alal kii Omaro doo ko gis mukk ba ne ko di ko yéene sarax mbaa nga ko yéen dara.
Déedéet.
Vraiment kon nag man pour man affaire alal du ci nekk. Man daal li ma ciy bañ mooy ñu def niñ ko niñ gars yi defee. Sëy lu mat une semaine, 15 jours, problème yi commencé. Omaro moom wax na boppam, moom teel na boppam, seetaan naa ko mu ne ci télé bi. Man moom jigéen ñi ma tàqalikoo ñëpp dañ may lijjanti sama biti, maanaam la muy def ci biti day doxaan ak yooyu, ku ko lijjanti mën ngaa bañ a sëy ak moom. Mais ku toog ci kër gi Moom bu ñëwee ci kër gi, li la war sa diggante ak moom dina ko def.
Dina ko mate.
Nee na bu fekkente ne tubaarkàlla yéen a ngi toll ci mbay mi, dina bay ba mu doon ba mu baax. Ah, loolu nee na bu tollee ci mbay mi di nga doo soxol dina ci Bu dee lekk di nga lekk ba suur, bu dee sol di nga sol ba baax, dina la dëkkal fu baax, fu normal.
Kon daa ñu def way.
Waaye nag li ci biti nag ñaan nii loolu, ah, neen loolu moom du ko gérer benn jigéen. Kon nag soxna Bator ba mu roy doxaan bu yeboo nga accepté ko noonu.
Kon ñu def kon woy Abou Thioubalo rek, sama mbëggeel bu ko kenn jugé, nañ ko bàyyi ñoom ñaar daal.
Waaw, vraiment bu ko kenn jugé, nañ leen bàyyi rek ñoom ñaar te xam ne li yéen am te àdduna noonu la nag.
Noonu la.
Jugé ay nit moo rafetul. Jugé ay nit ñoo xam ne dañoo bëggante di war a sëy. Man moom du ma jugé yooyu quoi. Man li may jugé mooy kuy def lu bon, kuy xam ne li ngay def teguwul ci diine. Te ñoom ñaar, Omaro ak soxna Bator, su fekkee dañoo def auberge, soo auberge ñu ne fa naan dramé, di ànd fenn di tëddante, di ànd fenn di naan ñu ngi bërëb sàngam, di vidéo seen bopp, boobaa naan ñii lu leen waaye wax ma ne li ngeen wax xeeb naa ko. Mais comme ñoom dañ ne dañoo bëgg a takkante ci Yàlla rek tax, ah, nañ leen ci encouragé te ñaanal leen ci jàmm bu fekkee dëgg la.
Merci beaucoup, Nice.
Jërëjëf, kontaan naa, sister.
Am mbégte ak contentement.
Fii lépp, fii lépp.
Ok.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Kon Nañu nuyu ñi nga xam ne ñoo doon seetaan.
Merci beaucoup.
Di nuyu auditeurs, di kontaan ci yow. Say loolu baax na.
Merci beaucoup, merci beaucoup mbokku internetu Dakar 7. Tey lii lañ leen indi woon maak Pa Nice doon ko waxtaanee, di leen jox di daje ba beneen yoon bu neexee suñu borom.